Vraiment, vraiment, dama am lu ma naqadi, dama am lu ma naqadi. C'est parce que man dama xamul justice bi, parce que dañuy rupture bi ñuy woote, ñoom dañuy loolu lañ war a topp. Ba ñun tey waa Pastef yi, ñun waa Pastef yi tey, ku ci taxaw diffamer nit, fenal nit, ñu jàppale tëj ci kaso bi. Beneen parti bu ci fenal nit, ñu buñ la yóbboo tribunal, ñu bala nga ñibbi. Mais xanaa fen du fen. Khalifa rapport lan lañ ko tëjee ci kaso bi? Ñu ne dafa fenal nit, ngeen tëj ko ci kaso bi. Lan la deful ci xeex bi? Bokk ci Pastef. Am da ngeen a bëgg pouvoir pour nit ñi wane ni yéen a ngi yamale. Bu dee loolu la, d'accord. Mais Adama Fall mii taxaw ni man kenn du ma tëj ci kaso. Adama Fall moom dafa taxaw ni kenn ku koy tëj ci kaso, président bi koy tëj ci kaso, président boobu la ni moom ndeyam ak baayam juddoogun. Bu ñu ko jàppee tey dañ koy bàyyiwaat, suba bu ñu ko jàppaatee dañ koy bawaat. Waaye léegi Adama Fall war naa taxaw moom di fenal nit ñi chaque jour, fen wu ne, garanti boppam ni ku koy tëj kaso moom baayam juddoogul ak ndeyam. Ah ok, léegi daal kon moom ñi fare Pastef moom, ku ci fenal nit nan la jàpp tëj kaso bi. Ñi fare faneen, ku fenal nit moom buñ la jàppee àtte la bala ci jour bi. Non, man vraiment man xàmmeetuma réew mi. Ñun Sénégal bu dee nii la ñu ndara doxe, ñun ñi xeex xeex waxtu wu ne, guddeeg bëccëg, ñun ñooy mujj sonn ñun. Rawatina Ousmane Sonko mi nga xam ne lu mu dajul Sénégal amul. Au lieu que ñu jéem ko protéger, duñ ko def. Ay xale yu ndaw taxaw di ko saaga ndey, xale yu ndaw di ko saaga ndey, ngeen taxaw di xoole mel ni yéen loi bi moom protéger wul ñun sunu premier ministre wala lan la. Mais c'est honte quoi, lii kenn xamul lan la.
Salaam salaam, mu leen char ñaabu Sonko la. Patriote yi, bu leen sonn. Li nga ñii ma taf nii, yàgg nañ wax ci gouvernement bi loo xam ne newul dëgg. Gouvernement bi jàpp leen, bàyyiwaat leen. Dama la ñuy dimbale rek ngeen bañ a sonn di défendre gouvernement bi du gauche au droite. Booy défendre, da ngay défendre koo xam ne bu la nit di waxal loo xam ne nekkul dëgg, nga yóbbu ko ci yoon, yoon def liggéeyam. Mais koo xam ne da lay fenal, nga yóbbu ko ci yoon, yoon ne la non, garaawal, bàyyi bàyyi ko mu ñibbi. Boo leen défendre Ousmane Sonko ak Bassirou, da nga ñu sonn. Ousmane Sonko moo taxaw publiquement ne képp ku ko def lu bon baal na la. Tamit muus leen tuuti, bu leen sonal seen bopp. Yéen patriotes yi, dama leen ñuy digal toog leen une semaine yoo xam ne newoo leen ci réseaux sociaux yi, défendre loo leen gouvernement bi, doo leen dugal sax ñoom li ñuy liggéey. Jaru sax dugal nga xool. Billaahi, di léegi nga gis leen ñu réagir.
Bu fekkoon ne man Dame Mbodj maay dogal, ñoom ñëpp heure bi ñu ngi ci kaso bi. Loolu laa gëm. Dama la wax li ma gëm ne xam nga man li ma gëm rek laa wax. Man dama gëm ni rupture am na. Mais koo xam ne yow jàngul jongul, taxaw di saaga nit ñi, di wax wax ju ñàkk kersa ak di wax waxi reewande, moom lañ jàpp ne moom mooy chroniqueur. Ñu taxaw ci télé yi di wax lu leen neex. Ay opposants yu ragal a jël seen responsabilité, dem di leen jox xaalis pour ñu leen. Comme yow bracelet Pastef, bracelet Pastef da nga koy takk, mu tëj la 11 mois. Am na sax ñu ëppale 11 mois, am na ñu ëpp, am na ñu am un an et demi, 2 ans ci takk bracelet Pastef. Waaw, kon xam nga ne kooku moom taxaw saaga premier ministre moom, boo ko defee moom 4 ans la lay tëj. Parce que Macky Sall bi mu fi nekkee, kenn ñëmu la saaga premier ministre, kenn ñemewu la saaga premier ministre wala nga saaga le président de la République, musta am ci jamonoy Macky Sall. Tey ay nit ñu tekkiwul dara ñooy taxaw di saaga premier ministre, nit ñu tekkiwul dara ñooy taxaw di saaga président de la République. Te pourtant bu ñu demee ak di leen sosal, di wax loo xam ne dara du ci dëgg, te bu ñu demee pourtant dañ leen di bàyyiwaat ñibbi seen kër. Xam nga man gëm naa ne man loolu man su doon man may jël respons man.
Salaamaaleykum. Waa ma ne président Ousmane, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Siyaar naa la bu baax. Ba gëj nga ci TikTok bi. Président Ousmane, bu seetaan TikTok bi, bul déglu, doxalal rek, ñu ngi si sa ginnaaw. Parce que fi mu nekk ruubekat yi dañoo jóg, ku nekk nga taal sa panel de président Ousmane Sonko nekk fa naan ay dañoo war a jàpp kii ak dañoo war a bu ñu tëjul kii man bàyyi naa. Te ba ñuy dugg ñun tàgguwuñu, ñëw ci panel yi bëgg ñoo sonal ak bàyyi naa projet bi dafa def nekk projet bi dafa def naa di du bu boobu ay patriote la te duñu patriote. Président Ousmane Sonko, loolu da la fi sa njaboot gi nekkee, dama ne woon naa la ko wax. Jarul sax ngay seetaan ay TikTok ak ay kii, yow nekkal ci li nga nekk rek. Parce que yow patriote dañ laa di jël fi mu nekk defe ne yaay juge, yaay procureur, yaa war a tëj, te xamuñu ne fi mu nekk nii juge, xaw ma nu ñu koy waxee, dañoo am indépendance, sa yoon nekku ci. Meloon ni Macky Sall.
Fi mu nekk nii, bu la nit ñi saaga, man mi président Ousmane Sonko, est-ce que nit ku la saaga mën naa kaa porter plainte? Mënuma koo porter plainte. Yow yaa ko mën a porter plainte, yow porter woo plainte. Man xam nga nan laa koy fajee? Képp ku la saaga rek, man ma taf ko saaga ko. Waaw, noonu laa ko mën a fajee, parce que yow porté woo plainte. Mais nit ñi dañuy wax naan ah, diw saaga na Ousmane Sonko, lu tax jàpp ñu ko? Man mi tey bu ma fi jëlee benn nit dem saaga ko, kooku dem porter ma plainte, mais dañ may jàpp, parce que man maa ko saaga, moom yóbbu sama vidéo. Yàlla bu ma dal, nga xam naa ne bu ma ñi ma saaga, bu ñu ma portoon plainte moom ca kaso ba laay dee. Waaye ñooñu ñëpp man dama leen saaga parce que yow dañ laa wax lu la naqari, moo tax man ma saaga leen. Patriote war nañoo dal de an te may ñu jàmm su dee ay patriote lañu. Waaye damay bàyyi ak damay bàyyi leen. Kan moo leen fi tee? Yéen da ngeen a mën a tee projet bi dox. Projet bi dara mënu koo tee dox, tee bañ a dox de, day dox de, day dem yoonam de. Ala kulli alin, ku yàkkamti nag doo ko fekke. Essayé leen ngeen dem wane ji projet yi. Gars yaa ngi liggéey, xam naa ne président sa waa kër yaa ngi liggéey, mais xale yi wane wuñ ko. Mel ni man rek nekk ci guerre bi di guerre ba leen maa guerre bi te ngeen jëm wane ji projet yi. Waaye ku ne taasu pane rek naan daa war a jàpp ki, daa war a jàpp ki, daa war a jàpp ki. La fi Macky Sall nekkee woon du ko fi nekkee, day jëpp dafay jaar ci yoon. Ku ñu war a téye dañ lay téye, ku ñu war a téye dañ lay bàyyi. May leen jàmm ak salaam, moomu leen nit ñi. Xanaa bu doon ku saaga Ousmane Sonko ñu tëj ko, kan moo fi doxati? Ñaata nit ay xëy di saaga Ousmane Sonko suba ba ngoon? Yooyu du fi am de, du fi am. Justice soit faite, xam nañ ko. Waaye nag pas muy ñuy jàpp nit ñi di tëj, ku jàpp di tëj ba kaso yi fees dell. Bu ko defee ñëpp daal di ëlbati ko di dal ci président Ousmane Sonko. Pour lan loolu? Président, lii dong laa la doon wax. Yow amal jàmm rek, bu seetaan YouTube, bu seetaan TikTok, bu seetaan dara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Sama xol neexul ndax dama bëgg a génne li nekk sama xol wax ko. Di wax ne nag ñu ngi alerter le président na wax si lii. Fii ngeen toog, ay nit génn, nit génn vengé wu jóge fii ne day rey yaay Ousmane Sonko ak njabootam. Du lu nit ñi sos, luñ gis la. Xam turam, xam santam, xam léppam. Taxaw ñu jàpp ko indi leen, ngeen libéré ko mu dem. Ñu toogaat gis nit taxaw fii ne ñu ngi jaay nangam bi, nangam bi, nangam bi, nangam bi, adresse si njabootu Ousmane Sonko. Ngeen jël lépp jàpp borom ba pare taxaw tey mu taxaw devant justice, ngeen kii ko. May laajte ndax justice si Macky Sall bi den rey di tëj na kenn du wax, ndax justice boobu moo doon dëgg am justice bi ngeen ne da ngay def jub, jubal, jubbanti. Damay demandé lii nag le président de la République na si bàyyi xel, na bàyyi lii xel, parce que dafa mel ne dañoo bëgg a humilier le président Ousmane Sonko pour jox favori ñi nga xamee ne mooy waa APR, te moom moo am. Li tax loolu mooy Abdou Mbe Nguer bu jógee saaga, Adama Fall bu jógee sos, kele bu jógee na day rey. Te Khalifa dafa waxal nit rek ñu jàppee ko diffamation, jàllale ko. Khalifa rappeur, ñu ngi koy nuyu au passage. Tey ngeen jël nii nag justice bi nekk biir Dakar di def lu ko neex si lan waa APR lu ko neex, lu neex waay wax. Adama Fall bu demee ba toog ne ku ma tëj ndeyam juddoogul, baayam juddoogum nangam, di ko wax Aïssatou Diop Fall. Ngeen mën a taxaw foofu ne yéen ñi nga xam ne yéen lañ yaakaar pour ngeen jub, jubal, jubbanti, ba ne ko njëkkee leen ko si ñun patriote yi. Léegi ñun patriote bu ñu waxee ngeen jàllale, bu waa APR yi waxee ngeen kii mun a mën a ko, wante loolu faiblesse yi suñu responsable yi la, faiblesse la, loolu faiblesse la. Genre complexe boobu na dañ si ñoom. Wallahi bu démb doon tey, bu fekkoon ne lii lay xalaat ne buñ ci reyee suñuy jarbaat, rey si suñuy seet, rey si suñuy doom, nii lay justice bi doxee, billahi lazi laa ilaha illa huwa, kenn du génn. Yenn yi ñàkk fayda la. Mënuñu la xeexal ba nga jël nguur, ñu continuer di la xeexal te nga nekk nguur tey dogal. Maa ngi jégalu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum patriote yi, jaar naa tout le monde, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Sénégalais yëpp ak diaspora bi. Di ñëw ci justice Sénégal rek, maanaam bëgg rupture ba Bàyyi réew mi pagaay wala jungle, lu neex waay def, sun la woo déglu la, bàyyi la nga dem, ngir lan? Bëgg ñu ni rupture am na ci réew mi. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, doy na waar, parce que Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, ba mu nekkee opposant noppaluwul ci ay attaques personnelles. Mu jóge fa ñëw ci pouvoir bi, nekk premier ministre, ba léegi noppaluwul. Léegi nag yematuñ ci attaqué ko moom, danoo dem bay attaqué famille am quoi, dana dem bay dugg ci famille am. Kon Ousmane Sonko war nañ koo mën a protéger. Da ngay gis doo dégg kenn ku tudd Jomaay. Ñoom ñëpp ci plateau yi leen di toog di saaga Ousmane Sonko bis bu Yàlla sàkk, site internet yi ak yenn télé yi di sos, di wax lu ñaaw Ousmane Sonko. Te buñ leen woo, benn fan la leen di téye, bàyyi leen. Adama Fall ngi nii, daa attaqué Ousmane Sonko ba attaqué rakk Ousmane Sonko boo xam ne yoonam nekkul ci mbir mi, ñu woo ko, déglu ko, bàyyi ko mu dem, te amul benn preuve, wane wu fa preuve, ndax daa jéggulu. Ña fekk procès ba nee nañ daa jéggulu, kon amul preuve. Waaw, mais toog ci télé yàq deru nit, wax lu la neex, suñ la woo nga jéggulu wala nga ni il paraît laa wax, ñu bàyyi la nga dem, loolu dafa yomb. Loolu moom du rupture. Waaw, loolu moom vraiment moom du rupture quoi. Président Macky Sall dafa bëgg a diaboliser régime bii fi nekk, parce que bu demee ba naan tubaab yi nañ allégé bor bi, bor bi mu fi bàyyi moom na wax, day wax pour ñu alléger ko, moo lay won ni dafa bëgg a diaboliser ñii fi nekk. Dafa bëgg ñu ni voilà, ñii bor bi mënuñu ci dara, ba Macky Sall mi ngi leen di sàkkul ndimbal. Macky Sall soxlawul sa ndimbal, parce que yow bor bi fii mu egg si yaa ko fa eggale, yaa fi bàyyi 18 000 milliards 500. Kon bor bi fi mu yegg yaa ko fa yeggale. Trump mi ngay tontu naan ko Afrique soxlawuñu ndimbal, soxlawuñu ndimbalul kenn. Ba nga fi nekkee boo ko waxan mu safe, mais ba nga fi nekkee da nga làqutoon ci tubaab yi, daw làqutu ji ci tubaab yi, dem ba jóge fi, ñii fi ñëw wone ni ñoom faalewuñ tubaab yi, faalewuñ kenn, ñëpp ay doomu aadama lan, ñëpp ay nit lan. Loolu nga wax da caa fekk ñii. Loolu nga wax Trump ni ko Afrique làqutootul ci kenn, daa gëm boppam. Régime bii fi nekk noonu la ñuy doxe, te yow ba nga fi nekkee doxe woo ko. Li ñuy wax nag naan dëmm dëmm rey la jaale la, moom ngay def, parce que yow yaa bàyyi ci réew mi ay bor yu dul jeex, topp tubaab yi jaamu leen ba jóge fi, dem foofu naan bor bi dafa bare pour bëgg ñu wàññi bor bi. Soo bëgg ñu wàññi bor bi, doo fi bàyyi bor bu toll nii. Kon dëmm rey la jaale la moom ngay def. Jubluwoo ci dara nag lu may diaboliser régime bi, bëgg nit ñi ni ñii xamuñu dara, ba Macky Sall dem na ca tubaab yi di leen ñaanal. Te lépp yaa yow la, lépp yow yaa ko fi bàyyi soo ko dem.
Ziar naa leen patriote yi. May wax ak ngóor si ministre de la justice Ousmane Diagne, waxal ak sa procureur mu wax ak njabootam gi. Lii moom doxul. Man kii di dóor nit ñi ay 15 jours wala un mois wala nga ñëw wax lu aw toj mu bàyyi la nga ñibbi, ban cabinet la? Jamonoy Macky Sall xamoon nan ni premier cabinet, deuxième cabinet, Mamadou Seck ak Maham Diallo ñoo fa nekkoon. Képp ku ne Mamadou Seck ngay jàkkaarloo wala Maham Diallo, say mbokk defaroon say bagage. Mais kii ci jamono jii kan, ban cabinet la? Ousmane Diagne moom am teegar la, dafa kii de, loolu lépp dëgg la, fii ñëpp dëggu. Soxla kenn waxu la defal lii, kenn waxu la tegal nit ki lu dul yoon, parce que ñun loolu lañ doon xeex. Mais ñu léegi danoo xonq waaye du ñuy liir. Fi mu toll léegi ñëpp jàng droit, kenn ku ne boo defee infraction xam na la ban article moo ca wax. Lu toll ne diffusion fausse nouvelle nga teg ko ci état, ñu bàyyi li nga ñibbi, loolu mooy ban justice? Te nag Wolof Njaay nee na ku yab ku miin sa xuloo yab la. Woote baa ngi bëgg a bëri te amul njariñ. Focus ci l'essentiel. Woo nan la ga kii nu mu tuddati, diffusion fausse nouvelle, ñu bàyyi la nga ñibbi. Woo nan la flagrant délit, suba leen ko àtte bu pare. Lan mooy sens bi? Li lay war a sóoli, arrêté leen woote bi. Bu leen ku woo nga xëy bàyyi ko ba lan mooy njariñu woote bi?
Di yokk bu ngeen wooyee diw ña télé yeeg journal yi, ku ne xëy bind jàpp nañ, jàpp nañ, woo nañ diw, woo nañ diw, xëy bàyyi ko. Nit ñi am ñu tympanisé ci woote bi te amul njariñ. Lan mooy sensu njariñ? Lan mooy sensu woote bi? Bëgg a def kii nii rek, woote nan, woote nan, après mu jeex. Ma ni bàyyi leen ñuy saaga Sonko, di saaga Bassirou Diomaye Faye, di saaga ministre yi, du def leen neex, jërul woote. Fekkee bu ngeen wooyee nit ba mu ñëw ngeen bàyyi ko mu dem, lu ngeen ciy woo? Lan mooy sens woote bi? Fëkkës leen ci l'essentiel. Ñun soxlawuñu ñuy teg nit injustice. Ñun loolu dañ ko doon xeex, ba léegi dañ koy xeex. Mais nag bu nee nit ki bu dee lii koy dal, lii mu article bi mooy wax ci moom, nga bàyyi fa article ba jël si fi bopp. Juge cabinet bi dem leen këram, bu ngeen fa demee day fekk mu yor carte APR. Man yi gënu sama xel quoi. Fii léegi ñëpp a jàng droit, ñëpp a jàng droit. Diffusion fausse nouvelle, xam nañ article bi ciy wax. Article 250 da ciy wax 1 an ba 3 ans nga bàyyi ko mu dem. Rawat na nga duura lu toll état, ñu bàyyi la nga dem quoi. Lii doxul de, lii moom doxul. Voilà.